Waaye yaa muminu, Seydi Hadji Malick ni ko yow Yàlla yaa tudd al mu'min. Al muminu mooy kan? Al muminu boo ko tuddee jaam, mooy ki nga xam ni dafa gëm boroomam subhaanahu wa taala. Ñu ne la anta muminu. Waaye bu ñu ko tuddee Yàlla, mooy al mumanu alayhi, mooy ki ñu gëm ca mu am sécurité nag. Ndax ku dul borom bi subhaanahu wa taala, sécurité dañ la koy wutal, mais Yàlla dëgg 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 mooy sécurité, mooy al mu'min. Tilkal amaanatu, ca kanam Seydi Hadji Malick dina ko leeral. Tilkal amaanatu, amaana boobu nag ku koy yaakaar, tarju man takunu lahu muballigan yaa amanil isaala yàllaahu. Boo ko yaakaaree ci al muminu ngay dem, ndax borom bi subhaanahu wa taala rek moo amee melokaan boobu. Seydi Hadji Malick ni ko yow laay woo yaa muminu, yaa salaamu. Bokk na ci turu Yàlla yi di assalaamu. Allahuma anta assalaamu wa minka assalaamu wa ilayka yaudu salaam fa xayyina bisalaam wa adxilna aljannata daaraka daar assalaam. Tur woowu Yàlla subhaanahu wa taala rek moo ko jagoo. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ba muy riñaan kere ba mu àggee ba jéggi sidratul muntaha, dema dema dem ba digganteem ak boromam subhaanahu wa taala dara doxu fa, xatta xaaba xaw sey ne aw àdduna, dafa dugg ci aras jaaxle. Xam nga lu ko jaaxal mooy nu muy nuyoo Yàlla, ndax sëñ te jàkkaarloo Yàlla naa ko asalaamu aleykum. Assalaamu mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla mooy jàmm moom ci boppam. Ndax ñi ma ngaa jàkkaarloo Yàlla naan ko Yàlla na nga am jàmm, kenn sañu ko. Yonent bi gàkk foofu la yonent bi mos a gàgge, mu ñëw taxaw jàkkaarloog boomam ca yar ba. Yàlla ni maa zaaga al basaru wa maa taxa. Gis nga yonent bi ca yar ba dugg na aras ba génn, xamul sax nu aras mel, ndax la ko yëkkati woon mooy boromam. Mu jàkkaarloog Yàlla subhaanahu wa taala taxaw, Yàlla ni ko attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Malaaka yi daal di yëkkati tontu ñoom ñëpp ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Yonent bi yëkkati loo xam ne ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Looloo tax taaye garaaw, waxu Yàlla, waxu yonent bi, waxu malaaka yi moo tënk taaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloog boromam subhaanahu wa taala. Xoolal li ci gën a yéeme as mooy kenn néew ko summil say dàll, mu dugg néeg Yàlla ci summiwul ay dàllam. Xoolal yonent Yàlla Moussa ci ab montagne la Yàlla jël tuuti leeram tàppe ko ca montagne ba, Moussa nar a dugg, mu ni ko déet, ixlaa naa lay ko summil say dàll nag, innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Waaw, montagne bi fu sell la, man Yàlla maa fi feeñu sama jëmm, ci sama jëmm ay dàll du fa dugg. Moussa daal di summi ay dàllam. Seydina Muhammad dugg ci kër Yàlla, kenn néew ko summil say dàll. Waykatu arab ba jóg ni Moussa la dat tuuri nuudi yaxla wa Muhammadun fawqa samaai lam yu umar bi xal'i niaalihi. Mu ni Moussa ci kaw suuf lay dox, ñu naan ko summil say dàll. Seydina Muhammad ca kaw arash, kenn summiloo ko ay dàll, ndax lu ñuy summi nekku fa. Donc Seydina Muhammad jàkkaarloog boromam, assalaamu mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Seydi Hadji Malick ni ko yow Yàlla maa ngi lay woo ci sa tur wu sell woowu di assalaam. Yàlla mooy kan? Seydi Hadji Malick ni yaa Allah yaa mutakabbir, yow Yàlla yow yaay ki rëy. Nit nag day rëy rëylu, nit moom mën naa rëy rëylu, mutakabbir, mais rëy dëgg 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 Yàlla rek a ko jaglo. Moo tax Yàlla ni alkibriyaau ridaa'i wal azamatu sanaa'i fa man naazaani fiihu taraxtuhu bi naari wala ubaali aw kama qaal. Yàlla nee na gis nga rëy sama mbalaan la man Yàlla. Képp koo xam ne nag ñëw na di xat-xatloo ci sama mbalaan moomu, mu fay xat-xatloo man nag dinaa ko muri mbalaan mi, jël ko tàbbal ko safar, ndax rëy Yàlla rek a ko jago. Ku yàqu lu la yàqu mooy rëy rëylu. Waaw, Iblis lu tax nangul woon a sujuutal maam Aadama? Rëy rëy rek a tax nangul woon a sujuutal maam Aadama. Yàlla ni yaa Seydi Hadji Malick ni ko yow nag kon yow Yàlla yow dong yaa rëy, yaa mutakabbiru. Keneen kuñ ñi da ngaa rëy dañ lay ndax da ngay rëy rëylu. Waaw, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula kullu zalika kaana indahu rabbika sayyi'uhu inda rabbika mahruha, sa suratu Luqman. Yàlla nee na yow nit booy dox ci kaw suuf dalal, ndax mënoo rëy rëylu ba dóor sa tànk suuf si xar. Nee na mënoo yëqamtiku ba tiim montagne yi. Moo tax booy dox ci kaw suuf nee na kon àndal ak yar, nga ànd ak dal rek xew nan. Waaw, mutakabbiru mu ni yaa jabbaaru. Seydi Hadji Malick ni ko Yàlla yaa melokaanoo melokaanu jabbaar. Jabbaaru mooy ponkal. Buñ ko mënoon a fiiree ci baat mooy jabbaar. Soo ko waxee nit xas nga ko, waaye soo ko waxee Yàlla tagg nga ko.
Moo tax ci Alquran foo gis Yàlla di tudd jabbaar, bu ko tuddee nit rek xas la koy wut tudd. Mais bu ñu ko waxee Yàlla, Yàlla mooy dëgg-dëgg aljabbaaru. Ci melokaan Yàlla yi subhaanahu wa taala bokk. Yàlla mooy kan? Seydi Hadji Malick mu ni aljabbaaru mooy ki nga xam ne mooy ki rëy, alxaaliqu, yallaahu rahmaanu, yaa malik, yaa mutakabbiru, yaa jabbaaru, yaa xaaliqu. Xaaliqu mooy kan? Mooy tur wi nga xam ne ci la lépp foccee ko, mooy xaaliqu, mooy aji bind ji. Ci kanam dina leer ni ñi nga xam ne dañuy créer, créer wuñ, waaye dañuy fekk lu Yàlla créer ñu jaar ca loola, ji ma am lu ñu defar ñoom, waaye duñu badia. Badia dina ñëw ci kanam. Yàlla mooy créer fu dara amul mu def fa dara. Nit nag day fekk fu dara nekk mu xool leneen lu mu ca yokk. Waaw, dem ci weñ jël ko, xool loo ci transformé, bu la neexee defar sa oto, bu la neexee defar sa avion, jël zircon, bu la neexee defar sa téléphone portable. Waaye la defar zircon ba mooy lan? Ca ginnaaw loolu la Yàlla nekk, mooy xaaliqu. Yàlla mooy aji bind ji. Keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala mënoo melokaanu melokaanu. Yàlla mooy xaaliqu kullu shay'in. Lépp lu mu mën di doon, Yàlla subhaanahu wa taala moo ko amal, moo ko bind. Xaaliqu kulli shay mooy kan? Seydi Hadji Malick ni muhaymin. Yow Yàlla, yow laay waxal, yow mi nga xam ne yaay almuhayminu. Almuhayminu mooy kan? Almuhaymin mooy ki dominer, le dominateur. Xam nga tey di nga gis nit koo xam ne day ñëw dominer ay nit. Mais mën ngaa dominer ay quelques personnes, waaye dominer àdduna yépp, benn nit mësu ko am. Waxuma yema dominer doomu aadama yi, dominer jinne yi, dominer malaaka yi, dominer asamaan, dominer suuf. Yàlla subhaanahu wa taala rek la, mooy almuhaymin. Waaw, nit nag sa doole day am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Yàlla subhaanahu wa taala mooy almuhayminu, mooy ki dominer lépp. Waaw, kuy jaay doole ba si ci moom, ci ëttam ngay teerale. Albaari u, Seydi Hadji Malick nii yow Yàlla, yow yaay albaari. Albaari u xam nga mooy kan? Albaari mooy kii yatt. Waaw, gis nga ni sculpteur bi di def, ñëw fekk garab, nga ñëw fexe ba yatt ko, organiser ko, bay defar ci loo xam ne bu ko nit da rombee danaan lii de jëmmu nit la. Mooy albaari. Mais borom bi subhaanahu wa taala moo ñëw fekk ban bi nekk suuf, mu jël ko, yatt ko, defar ko ba doomu aadama juddoo ci, di suñu maam aadama. Inna xalaqnaahu min tiinin laazib. Yàlla subhaanahu wa taala ne maa jël doomu aadama bind ko ci ban boo xam ne ban buy rumb-rumbi la, ban boo xam ne bu bari ay façon la. Yàlla subhaanahu wa taala mooy albaari. Yemul ci loolu, waaye mu nekk koo xam ni ginnaaw bi mu yettee, day yett doomu aadama wala mbindaafonam, def ko ci noo xam ni kenn mënul ñëw ni lii lu tax Yàlla defu ko fii. Déedéet, lu nekk rek fa mu ko def, na mu ko defee rek noonu la. Waaw, kenn du ci am xalaat mukk. Waaw, di nga romb nag téyeer bu ñaw ba pare nga ni ah, ñaw bi de daamina bi suñ ko defoon nii doon na gën a rafet. Waaw, romb nit ko defar dara nga ni lii de suñ ko defoon nii. Mais Yàlla albaari u, na mu ko yettee rek, soo ko xoolee da nga naan nii rek la war a mel. Jalla jalaaluhu wa azza kamalu. Mu ni ko Seydi Hadji Malick ni kon nag yow Yàlla yaa jagoo tur woowu di albaari u, du kenn, yow rek la. Mu ni ko yaay kan? Mu ni alxafaar. Tur woowu nag war naa dalal suñu xel. Seydi Hadji Malick indiwul xafuur soo ko indi xafaar, dafa jiital xafaar soo ko indi xafuur, ndax xafaar siiratun mubaalaxa min al xafuur. Nit mën naa jéggale, ñu ne diw de ku mën a jéggale la, mais jéggalaa kon nag Yàlla rek la. Mooy koo xam ne day baale di baale, nga koy tooñ mu lay baal, nga koy tooñ mu lay baal, nga koy tooñ du la topp dara. Mooy xafaar. Moo tax Seydi Hadji Malick ca waxam ba mu wax ko waxam bu réy boobu, mu ni ko law kaana baabuka laa yaatihi zu isamin fa maa duita gafuran kulla awdaari. Waaw, Seydi Hadji Malick ni ko bu doon yow Yàlla ku la tooñ duutu la ñemee jige, kon sa tur wi di xafuur lu muy jëriñati? Mooy xafaar, jéggalaa kon. Wallahi Yàlla toppuñu dara. Bu doon Yàlla du xafaar kon musiba am de. Li gaa yi xëy di tooñ Yàlla suba ba ngoon, waaye Yàlla subhaanahu wa taala lu ñu ko def rek, boo paree tàllal say loxo rek mën la baal naa la. Waaw, kooku mooy xafaar. Waaw, ci turu Yàlla yi la subhaanahu wa taala. Mu ni ko xafaaru, yow Yàlla yaay jéggalaa kon bi. Waaw, yaa Allah. Azizu, azizu mooy baatu aziz dafa am ñaari sens. Waaw, ndax bu fekkee da nga koo jëlee ca fi'lu azza, azza ya azzu azizan, su boobaa mi ngi firi lu raar, lu jafe. Ndax ñu ne Yàlla aziz ku jafe la. Waaw, xam nga nit day jafe-jafelu.
Nga bëgg koo gis mu commencé am pouvoir rek, pour nga jot ci moom problème la. Ñu tuddee diw, diw dafa jafe, mais diw jafewul, Yàlla mooy aziz. Waaye azza yaizzu, bu fekkee bi kasril ayni la, aziz boobu mi ngi firi lu raar. Borom bi subhaanahu wa taala nag aziz ku jafe la, waaye azizun ku am kartan la, ku doywul kenn leen. Waaw, nga xam ne léppam doy na ko moom Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye qahaaru, alqahru mooy ki not ñëpp. Waaw, mooy alqahaar. Yàlla subhaanahu wa taala nee na mooy alqahaaru, mooy ki not ñëpp. Xam nga balaa nga xam ne Yàlla not ñëpp, yowmal qiyaam jot. Yowmal qiyaam bu jotee, Yàlla dina poser benn question. Question boobu mooy ban laaj? Yàlla dina dekkal jaam ñëpp, gaa yëpp taxaw, taxawaay bi yàgg metti lool. Yàlla laaj leen benn question: limanil mulkul yow? Kan moom am nguur tey? Na yëkkati loxoom. Waaye bu xaar ba booba ba xam kan mooy yëkkati loxoom. Kan moo am nguur? Kan mooy buur tey? Na yëkkati loxoom. 40 ans la Yàlla di taxaw di xaar ku tontu. Gaa yi ni tekk taxaw rek. Yàlla limanil mulkil yawma, dama ni kan mooy buur, na yëkkati loxoom. Ku fi sañ a tuddee boppam buur rek na yëkkati loxoom. Gaa yëpp ni xiim, ñëppay sëgg, kenn du siggi. Yàlla toog 40 ans soog ni lillahi alwaxidi alqahaar. Nguur tey kenn rek moo ko am, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Ca mooy alqahaaru, mooy ki domine ñëpp. Waaw, mooy qahaaru de, mooy ki domine ñëpp. Waaw, mu ni ko Seydi Hadji Malick ni ko yaa waali, alwali ci tur Yàlla yi la bokk de. Waali, waali mooy ki méngoo mbiru jaam ñëpp, ca ay mbiram kenn méngoo ko, mooy waali. Gis nga ñun suñu gouverneur yi, gouverneur ci arab wali yi lañ koy woowee, waliyul amr. Président sax dañ koy woowee waliyul amr. Moo tax Yàlla ni wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Waaye gis nga dañ naan la waali la, fekk benn raison donc lañ la dénk, ñun la yaa waali, ca doo ko matale kat. Waaye yaa wali, Yàlla subhaanahu wa taala moo méngoo mbiri jaam yépp. Fu waay nekk rek Yàlla méngoo sa mbir. Waaw, kon gars yi lu ñuy ragal? Koo xam ne Yàlla méngoo sa mbir. Arabi bi dañ ni ko ah waaye sëñ bi, est-ce que xam nga ni foo jaar di nga dee? Arabi bi sigg ni waaw, su ma dee kan laay de fekki? Ñu ne ko Yàlla. Mu ne alhamdulilah, kon kay amatuma lu may tiit. Waaye ndax ki nga xam moo ëpp yërmande ñëpp moom, bu fekkee bu ma dee moom laay fekk, lu may tiitati? Naa dee tey. Yaa waali, kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mooy kan? Mu ne al musawwir. Subhaanallah, Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw bi mu nekkee baari, yemul ci nekk baari, waaye musawwir la. Musawwir mooy ki nga xam ne mooy melal ab jaamam nu mu ko neexe. Xoolal tey da ngay xool doomu aadama. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala wax ni walaqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yàlla subhaanahu wa taala melal na doomu aadama melokaan woo xam ni li nit ñi di bare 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 bare, li ñuy bari bari bari, ñaari nit ñu nuroo 100% amul. Xoolal ñaata milliards lañ, ëpp ñu 7 milliards yi doomu aadama, mais ñaar ñu nuroo 100% amul. Lu ñaar nuroo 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 dinañ am ñu leen wutale. Xoolal li Yàlla di keree ci ay doomu aadama ci amul ñaar ñu ci nuroo. Kooku mooy almusawwir de. Wallaay, wutal kuy dessin fii nga ne ko dessin leen ma 1000 xar kanam yoo xam ne dara benn du ci nuroog moroomam rek, mu commencé am problème. Yàlla bind 7 milliards yi doomu aadama, amul ñaar ñu ci nuroo 100%. Kooku mooy musawwir. Fa huwa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Yàlla nee na maa leen melal, waaye ma melal leen melokaan bi gën a rafet. Xoolal doomu aadama, loo ni ko da ngaa nuroog moom mu mer. Waaye nit du dox di ñëw, sëñ As mu dox ba si nga ne ko waaye yow diw de bi ngay ñëw lii nga ma doon nurool, ca waxoo ko lu dul nit. Leneen loo ni ko moom nga may nurool mu mere la. Waaw, wallaahi. Lu tax? Ndax doomu aadama la Yàlla bind, bind ba gën a taaru, fii ahsani taqwim. Kon Yàlla mooy kan? Seydi Hadji Malick ni mooy al musawwiru, mooy kii melal jaamam ca na mu ko neexee. Mu musawwiru, mu ni ko yaa wahaabu, yow Yàlla yaay mayaakon bi. Wahaab la wax de, siixatu af'al tafdil. Moo tax ñun sëñ As war nañu xoolaat suñu bopp. Gis nga asmaullahi alxusna, bu ñu ko déggoon ca gëm ko, wallahi dara dootuñu tardel. Xoolal baat yi ni mu doye waar. Wahaabu, yow Yàlla yaay mayaa kon bi. Waaw, kuy ñaan kon kan nga war a ñaan? Comme Yàlla mooy mayaa kon bi kay, nga def na waaja defoon rek. Jeune Cheikh di nettali waaja toogoon ak goro yi ba mu yàgg, goro yi laaj ko 5000 ca rek, ngoro gu bees la am.
Goro yi ni ko dañu bëgg nga jox ñu 5000 ñu jënd ay ginaar suba, macha Allah. Ca waa jeerul ñaar dërëm. Waa ji préparé dem marché ba lijjanti cuuraayu ñaar fukkam, jënd ay cuuraay bantam, ñëw ndeysaan toog teg lalu si jaaraam, yàkkamti mi nu jot ba nit ñi tëdd, mu fas yéene fanaane naafila. Guddi jot, waa ji naafila, di julli di ñaan, di julli di ñaan, di julli di ñaan: Yàlla, 5000 rek laa bëgg nga may ma, 5000 rek, 5000. Di ñaan ba fajar, ñaan ba fajar, gisul dara. Waa ji mer, julli fajar rek, doxantu ci àll bi ni: wallaay man Yàlla jaaxal na ma, junni yi ci àdduna bi yépp yaa leen moom, ma lay ñaan guddi ba fajar jot, benn 5000 sax mënoo ma koo may. Waaw, daal dem weeru ci garab gi, commencé xultu di xultu ba yàgg, ma bu dee noonu la sax, Yàlla daaneelal sama garab kaw garab gi ma dee benn yoon rek. Garab ga fàq wuti waa ji, waa ji fax: Yàlla, lii rek nga may yéene, ñaan naa la 5000 bay bëgg a dee, mayoo ma, ma ne la daaneelal garab gi rek nga bëgg maa rey. Waaye fa mu mujjee xam na ni ndeke fam jaaroon Yàlla du foofu. Waaye Yàlla boo ko jaaree fi nga war a jaar rek mu wuyu la. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani. Waaw, mooy wahaabu de, sëriñ As, du kenn ku dul moom. Billaahi, balaa nga xam ne Yàllaay wahaabu, nga dem ci nit ku man di doon ni ko may ma, mu may la, nga toogaat ba suba ñëwaat ni ko may ma, mu may la, nga toogaat suba ñëw ni ko may ma. Boobu ngay xam ne Yàllaay wahaabu. Léegi boo ñëwee di ko laaj, ñun la day nelaw. Waaw, wala nga woo ko téléphone, mun la mu du la décroche. Mais Yàlla balaa moo kontaan nga koy ñaan. Waaw, saa yoo ko ñaanee mu gën a kontaan, nga koy ñaan muy gën a kontaan, nga bañ koo ñaan sax mu mere la. Kooku mooy wahaabu, mooy mayaa kon bi. Waaye mooy razzaaqu. Xoolal tur boobu, yaa razzaaqu. Seydi Hadji Malick ni ko Yàlla razzaaqu, maa ngi lay woo ci sa tur boobu nga xam ni mooy aji wërsëgalaate ji. Képp ku am wërsëg yaa ngi ko amee ci moom, muy borom bi subhaanahu wa taala. Yaa razzaaqu. Waaw, inna Allah huwa razzaaqu zul quwwati matin. Yàlla rek mooy aji wërsëgal ji de. Gaa yi, gis nga bu fekkoon liggéey mooy tax am, ah waaye gaa yi ñee yanu poor kenn du leen ëpp alal. Waaye kay yanu poor, dinaay dégg Sidi Ahmed di wax ni jamono jami yanu, jamono jooju ca bureau yo ko tiim, benn waaye nga ca bureau tiim ko ca kaw, yore bigam ak fooyam, kilimi di ko ëpp. Waajee di yanu ay 100 kilos di daw suba ba ngoon, muy xool ba xam dina am 3000 am déet. Waajee moom su weer dee ñu jox koy million. Kon Yàlla subhanahu wa taala mooy razzaaqu de, mooy wërsëgalaa kon. Waaw, Sëriñ Babacar ci ma xam Yàlla ni kon nag sabab lu leen ca bu leen sukkandikoo yëngu ya. Waaw, bu doon yënguy tax a may rek am rek, wallahi kon ku gën a sonn rek gën a bari le. Waaye Yàlla mooy razzaaqu nag, mooy xool ku ko neex rek ndeysaan mu wërsëgal la la nga xam ni moom nga war a am ci kaw suuf ndeysaan. Waaye Yàlla mooy kan? Mu ne ko yaa fattaaxu, ci sa tur yi la bokk yow Yàlla. Alfattaaxu. Waaw, inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Yàlla mooy fattaaxu. Fattaaxu nag mooy ubbi waa kon bi, mooy alfattaaxu, ki nga xam ni lépp lu tëju moom Yàlla moo koy ubbi. Moo tax moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko li tëju woon yépp yow Seydina Muhammad yaa ko tijji, waaye maa la jox caabi bi nag. Mooy Seydina Muhammad nekk alfaatihi li ma uxliq, waaw, nekk alxaatimu li ma sabaq, waaye caabi jëmi ubbee Yàlla subhaanahu wa taala moo ko jox, ndax mooy alfattaaxu. War boo bëggee ubbeeku rek tur waa ngi noonu. Waaw, soo bëggee ubbeeku tur waa ngi noonu, mooy alfattaaxu, mooy ubbi waa kon bi ndeysaan. Ya Allah, mu ni ko alimu, yaay aji xam ji. Borom bi subhaanahu wa taala mooy alimu, sëriñ As. Et ku dul moom da ngaa xam tuuti réere lu bari. Ku dul Yàlla rek tuuti nga xam réere lu bari. Wa maa utitum min al ilmi illa qalilan. Moo tax Yàlla tuddul aalimu yem ci, waaye alimu la, mooy ki xam lépp lu mu mën di doon. Waaw, balaa ngaa xam ne xam-xamu Yàlla moo yaatu, wallahi nga xool li Yàlla subhaanahu wa taala di contrôler ci àdduna. Waaw, yasmau dabiba annamlati sawda ala saxrati samma fi laylati dalma. Xoolal ki nga xam ne xorondom bay dox ci kaw montagne ci xaaju guddi, ci lëndamaay ma, borom bi subhaanahu wa taala ma ngay contrôler doxin boobu ca kaw montagne, di dégg na muy tegee tànkam. Kooku mooy alim. Waaw, alimu yaa qaabidu. Mu ni ko yow Yàlla, qaabidu ci sa tur yi la bokk. Qaabidu mu yaay kiy jël roo jaam ñi. Turoo nag gaa yi xam naa bariwul lu ñu koy wérdu moom. Waaw, gaa yi moom turu Yàlla yi bu nekk la ñu wérdu, waaye qaabidu yaa qaabidu déet, bu ñu ñëwee boobu dañ koy tëb boobu, ndax dee rek la ñu ragal.
Te Yàlla nag mooy qaabidu de, du kenn ku dul moom. Waaw, soo ko gëmee nag, tilkal amaanatu ba la lay delloo. Doo fi nekk mukk gis ku génn àdduna. Sénégal kenn du fi dee bañ Yàllaa ko rey. Ku dee rek ñu wutal la sabab. Waaw, diw de xamoon naa ni du mën a gudd fan. Waaw, bët yi ñu ko doon xool xamoon naa ni fii lay mujj. Waaw, làmmañ yi xamoon naa ni fii lay mujj. Xam ci loolu li am yépp, bu ñu dellu woon ci alqaabidu, borom bi subhaanahu wa taala mooy jël ruuxu jaamam saa yu ko neexee, waaye fu mu ko neexee. Mooy qaabidu. Soo ko gëmee rek noppalu. Waaw, yow Yàlla yaay kan? Mu ni albaasitu. Waaw, muy tur woo xam ne nag tur wu yéeme la, mbokk yi. Baasit moo tax mu contrôler àdduna bi yépp. Yaa baasital yadayni bi rahma. Waaw, yaa saami'a kulli najwa. Wala Serigne Babacar Sy, lu tax ay mbiram yaatu? Loolu moo nekkoon turam di baasitu.
Waaw waaw.
Waaw, moo nekkoon turam.
Waaw waaw, dëgg la.
Baasitu la tànnoon moom Serigne Babacar. Day daan dafa toog ak góor gi Ibnul Arabi li boobu ci ay atu ndaw la toll di Serigne Babacar, pour wax la Serigne Babacar ni mu teel a yéeme. Ñu tëdd ci benn lal ñoom ñaar, jékki-jékki rek xaali dikkal ko rek mu tëb bay laal plafond bi daanuwaat. Ibnul Arabi li tiit ni ko: "Sëñ Babacar, lan la?" Mu ni ko: "Yàlla ma def tajalli wan ma asma am turam yépp la ma wan ni ma Babacar tànnal bu la neex, waaye tànn naa waaye baasitu." Mu tax mbiram yaatu. Ay dégg gars yi naan xale yi juddu ci ginnaaw mbay sax, waaw, gisuñu mbay waaye mbay la ñu gëm. Mbiram yooyu mu yaatu ga mu yaatu, mi ngi ko jëlee ci turu albaasitu. Waaw, mooy ku mbiram, ku xam ni mbiram amul frontière, borom bi subhaanahu wa taala mooy baasitu. Mu ne ko yaa xakamu. Allahu akbar. Ay waay, suñu juge yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaw, Yàlla nee na ndekete benn juge rek moo am, mooy Yàlla. Wa huwa ahkamul xaakimin. Juge dëgg kenn la rek, mooy Yàlla. Léeg-léeg nag Yàlla jël ci pouvoir am yooyu, ndax tur Yàlla yi. Waxoon naa la ci jotaaye passé ni tur bu nekk jël na ci musal ci nit. Bu ñu nee diw moo tabe, jawaadu ci tur Yàlla yi la bokk di, mais Yàlla jël na ci musal ci benn nit. Ñu ni diw ak a bari fo kartan, dafa soxor wala nangam, ñu ni xawiyu la. Ci xawiyu la ñam tuuti de. Waaw, baasitu kazalika. Mais Seydi Hadj Malick wax ni Yàlla subhanahu wa taala mooy xakamu. Ndeke moom rek mooy àtte. Wallahi loo fi àtte ci àdduna, bis dina ñëw Yàlla àttewaat ko. Mooy juge bu mag. Gis nga tribunal correctionnel wala tribunal la ñuy wax cour d'appel ak cour de cassation. Boo demee ba mu jeex, dernier tribunal ba ñu ngi koy tuddee di sax. Waaw, cour tribunal ba gën a mag. Waaw, ndax bu ñu la àttee ci àdduna, boo d'accord ci àtte bi, da ngay dem cour d'appel ñu àttewaat. Waaw, ñu demee bu fekkee àtte bi maandu, ñu dem cour de cassation, ñu éliminer àtte bi ne nañ ko àttee baaxul. Waaw, boo demee nag ba ca dernier tribunal ba, am na tribunal boo xam boo fa xasee àgg moom, cour suprême. Soo fa xasee àgg, suñu xasee àtte nag, kenn dutu ci am baat. Man leen déedéet, dañu amati baat de, am na beneen bu des de. Bu ñooñu àttee bañ ñu àdduna kenn du fi am baat. Wallahi bisa ngi ñëw, wa huwa ahkamul xaakimin. Yàlla subhanahu wa taala génnewaat dossier bi nag. Waaw, dossier boobu waa cour suprême classé mu ni déet, classé teel na, kaa leen ñu xoolaat dossier bi. Mooy alxakamu de.
Iqra kitaab.
Waaw, Yàlla subhanahu wa taala iqra kitaabaka, dossier yëpp ñu indi ko teg ko, jàngat ko benn par benn. Lu gaa yi atte woon, Yàlla dina ko attewaat. Moo tax Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala yërëm suñu attekat yi. Yàlla mooy alxakamu de. Muizzu, Yàlla subhanahu wa taala mooy al muizzu. Sëriñ As, al muizzu mooy kii teralaate. Waaw, comme teraanga Yàlla la ko jox di. Qul innal izzata lillahi jamian. Mboolem luy xeetu teraanga, Yàlla nee na mi ngi sama loxo. Te tamit am na ñu ma ko baaxee nag. Walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Yàlla nee na sama teraanga daal, ñett ñi laa ko gën a yéene. Ginnaaw bi mu nekkee sama loxo, su ma ko yëkkatee, su ma sañoon sama yonent laa koy teg ci loxoom. Waaye ginnaaw bi ma ko tegee ci sama bi loxo yonent, su ma sañoon bu fa déplacé woo ci ñi ko gëm rek, ñi ma gëm rek, ca la teraanga ji di tegu. Moo tax jullit teraanga pire, jullit a ko mérito. Waaw, rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan, muy alxasanatayn. Dund di tedd, dee di tedd ba faw. Yàlla nee na loolu laa yéene jullit de. Dund di tedd, dee di tedd ba faw. Mooy al muizzu de, mooy kii teralaate de. Ca ku mu teral nga yëg ni Yàlla teral na la nag. Waaye muizzu mooy yaa xaafidu. Yàllaay wàcce de. Yàlla mooy wàcce ku ko neex de. Léeg-léeg nit ñi jël tungo, moo tax Matar Sekk Mboora ni gis nga bu la Yàlla yëkkatee, loo àttan ak loo àttanul yóbbaaleel, ndax du sag wàcc du gaaw wala du too wàcc. Waaye nee na bu la nit ñi yëkkatee nag, loo àttanul ba fi de.
Waaw, wallaay sa wàcc moom wallaay lu gaaw la. Mais Yàlla mooy alxaafid, mooy fekk ku nit ñi yëkkatee yëkkati yëkkati, mu xëy rek wàcce la ba de ba dutoo doon dara. Waaw, borom bi ñaan son excellence monsieur le président, son excellence honorable, ba si yàgg ñu naan ex. Ah, ex président la, ah, ex première dame la. Mujj sax ex boobu nga doon xeeb sax foofu ñu daan ah, la terre lui soit légère. Yàlla ko Yàlla xaare aljanna. Ndeysaan, Yàllaay doxee lañ noonu ak jaamam yi. Mooy alxaafidu, ndeysaan, mooy wàcce ku ko neex. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy yéegal.